Sen TV, Sen TV, jëlal bu baax, dégg nga.
Jaajëfal di leen wax ne ñu ngi ci ndigal li, comme ni ko sëñ bëggee rek. Dëkk bu sell bi moom, sëriñ bi day dimbale jaam ñi rek, tax maanaam mu yeb moom ñi nga xam ne xam na ne moom dundu geeg faatu gi lépp sëñ Tuubaa la, moo tax mu jox ndigal li Cheikh Ibra. Ba tax nag fu ci waay nekkoon rek jóge nga fa pour ñëw ci liggéey bi, pour xam ne moom li sëñ Tuubaa bëgg daañu ko defal. Nit ñi daa mel ne yëg nañ ko, ba tax na teel nañu waajal seen bopp ba baax a baax, ba tax na daanaka liggéey bi mel na ne yombagul na ci ñoom, ndax fu ñu egg rek fekk nañ bagage seen war a génne, génne nañ ko, la foo war a topp lépp topp na fa. Ba tax na fi nekk ñi ngi xaale dem li weesagul daal ni ko sëñ bëgg ñu ngi ci, te fas nañ ko yéene eggale ci ni ko sëñ bëggee. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom doolee dimbali ñu baax rek ba ni ko sëñ bëggee ñu amee ko nii. Di ñaanal murid yi Yàlla sunu borom dool leen dimbale ba am ngërëmul sëñ bi ñu ci dabu, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Mu mel ne Fall, liggéey bi nekk na li maanaam liggéey boo xam ne nii du liggéey bu yomb. Xam naa ne ay fan lay doon, waaye ku ne xam ku wax ne Baye Fall xam ne soldat. Mais tey moom mën naa ne tey ñëpp Fall lañ sant ngir liggéeyu sëñ Touba bi.
Di sàkk law xeeram, loolu wér na. Waaw, loolu moom mooy mu fi nekk nii ñun daanaka jeex gi moom yàgg geeg lu mu mën di doon moom mi ngi aju ci moom sunu borom ni ko sëñ bëgg daal, ni ko sunu borom dogalee sëñ bëggee ko noonu lañ koy defee, ndax ñun tànk ndigal li jeexul moom duñ fi jóg. Bu ñu fi ndog yi doon fekkee dañuy taal ndog yi di boole kook liggéey bi rek, àndante ko moom. Kon loolu daanaka boo gisee murid yi kenn ku ci ne ak mboolem ku di jullit sax sa xol seet na ci, ndax xam nga ne dëkk Tuubaa gi dëkkub lislaam la, ca xam nga ne lenn loo xam ne lu dëppoo ak lislaam doxu fi. Ba tax na loolu moom ñu ngi ci am mbégte bu baax, di xam ne taalibe yi murid yëpp ngi ci am mbégte ak jaam ñëpp.
Sant Yàlla bu baax a baax, di sant sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ci wéral ko lool. Di ko naka noonu di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Mbène moom it suñu borom yàggal ko fi ci wéral ko, ak suñu jëwriñ ji ñu àndal muy sëñ Cheikh Ndigal, di suñu sëriñ ak mbooleem ahlu murid yëpp rek, ahlu Baye Fall yëpp ñu ngi leen di ñaanal am yëg-yëg boo xam ne yëg-yëgu kontaan la ak mbégte, ndax moom lii moom Baye Fall moom ko jox ndigal rek yaa ko bégloo. Waaw, ko ci gis rek mi ngi kontaan ci li muy def, ndax ndigal rek moo ñu dundal, ndigal mooy suñu lépp. Moo tax bu ñu ko joxee dem ci sant di gërëm bu baax a baax, di ñaanal ñu ko sant monsieur Mountakha Mbacké mu yàgg fi, yàgg koo sant sëñ ne moo benn mu yàgg ñu ko jottali, yàgg ci rek, ne ci ndigal ba jóge fi rek, ne ci ndigal ba jóge fi rek.
Waaw, yan kàddu ngay baaxee taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon ci barab yi ñu fa yi leen di jëlee rek, buñ koy xool mu nuru lu métti te mën na ko
Waaw, taalibe ñu ngi leen di baaxee rek, xam leen ne moom lii lépp lu yàqut ak defar la. Lii lépp taalibe bi am nañ yéene ci ñu defal leen ko, ndax Touba ku fi nekk rek foog naa ne ca nekk taalibe lu defar Touba rek moo la war a neex. Kon nag ñu ngi sant taalibe yi nga xam ne ñoom it ñoo moomoon barab, ñoom ñoo defaroon fa bagage yi fii, xam ne lépp ñu defuñu ko woon pour dara, waaye nag ndigal moo ëpp doole lépp. Ñi ko yàqit bëgguñu ko yàq, waaye nag ndigal moo ëpp doole lépp. Ñoo gën a muñ te gën a góorgóorlu ci xam ne ndigal de mooy jariñ Touba. Suñu suñ bi ne woon ne ñëpp génn Touba, kenn bañ fa dëkkati, ñëpp génn, kenn bañ fa dëkkati. Kon nag bu amee benn loo xam ne rek luy defar dëkk bi ñun ñëpp ñu bokk ko, ndax sëñ bi fa mu nekk moom lépp mën naa baax, waaye ñun rek lay defaral. Sëñ bi noonu rek lay defaral, tali bi rek lay defaral, ku dëkk Touba lay defaral. Bala ñoo xam defar gi nag ñu dem ba weesu lii, ku nekk ne alhamdulilah rabbil alamin, sëñ bi yeex naa def lii. Kontaan ñu ndax ay jullit leen, ay nekk ay taalibe, nekk ay murit, liggéey sëñ bi nag moom la maam Cheikh Fall defal mu nekk jaamu Yàlla am. Kon nag bu ñu ko joxee rek kooku mi ñuy dimbali suñu diggante suñu borom, loolu dimbali suñu diggante sa borom nag, loolu bu la ko santee da nga caa war a sant. Jëf ji yóbbu nit àjjana daal, nit ki da caa war a kontaan bu baax a baax a baax ci jëf ji. Ñu ngi ci yaakaar àjjana, ci yaakaar ngërëmu Yàlla, di ci yaakaar ngërëmu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag moo tax ñu kontaan ci, ndax loolu ñu koy def ngir jëmmi Yàlla ji, sunu maam defoon ko ngir jëmmi Yàlla, ñu topp tànk yooyee ba léegi di def ngir jëmmi Yàlla ci sëñ Tuubaa, di jëf ngir jëmmi Yonent bi ci sëñ Tuubaa. Loolu mooy suñu jëf ji. Waaw, jullit ak xan la, ndax dafa am loo xam ne ku àttan a joxe rek yëg Yàlla mooy tax nga mën ko joxe. Ku joxe sa warma, joxe sa alal, joxe sa njaboot, joxe sa lépp, ku yëgul Yàlla mënoo ko def. Yàgg yàgg la, jëf jël la, waa jëf jël moom kon jëf jël rek, jëf jël wala jëf jël, loo jàng-jàng li fekk tàmbulu liggéey kenn du la fay. Liggéey mooy tax am Yàlla, jaamu Yàlla mooy tax am ngërëm yërmande Yàlla.
Waaye jëfal Yàlla mooy tax am Yàlla. Waaw, kon nag ñu góorgóorlu bu baax a baax rek, sant leen, sant yéen ñi, di leen gërëm, leen xam ne Baye Fall daal yëg-yëg la. Li nga xam ne kii julli moom lay sàkku daal, kii woor moom lay sàkku, kii dem Màkka moom lay sàkku, mu yëg Yàlla, loolu moom mi ngi ci Baye Fall yi. Ku leen mën a wax leneen di daal, la ngay sàkku ci yëg Yàlla tax moom Baye Fall yi ñu ngi yëg Yàlla moom ci Sëñ Tuubaa, ñu ngi yëg Yàlla ci Sëñ Tuubaa, ci liggéey Sëñ Tuubaa.
Weñ gi da nga koy dindi nga xool noo ko def.
Man Soxna Ndeye Kane sopp Sëñ Fallou laa, responsable femme marchand ambulant yi. Ñun ñoo nekkoon fii ci cantine yi. Bi nga xamee ndigal li jóg na te jógee ci Sëñ Muntaxa, dañ koo rafetlu lool, muy lu ñu neex, ndax ñun amuñu fenn fu dul Touba, amuñu fenn lu dul Serigne Touba, bëgguñu lenn lu dul Serigne Touba, dégluwuñ ndigal lenn lu dul Serigne Touba. Kon ñun yaakaar naa ne bu Serigne Touba yëkkatee ndigal jëme ko ci ñun, dañ ciy am kontaan te fierté bu mag, ndaxte ñun ay taalibe Serigne Touba rek lañ fas yéenee doon ba keroog ñuy wuyu ji suñu borom ak lu ñu yóbbu ci suñu njaboot. Loolu rek moo ñu tax a jóg ñun. Fii kuy sàcc newu fi, kuy jaay lakk sa du noona nekku fi, ñiy daan seen doole ay dongo yoo xam ne dañoo jàngi woon alxuraan ba mokkal, ñëw dugg ci biir marché bi fas yéenee daan seen doole rek ñoo fi nekk. Kese ñoo ne fii ci marché bi. Kon bu ñu mënee dimbale ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi nu ci marché bi Serigne Fallou bii, doon tere dañ koy defar sax ñu defar ko, te buñ ko defaree tamit nu bañ a def loo xam ne lii day kii, ndax ñun ñi fi nekk amuñu doole. Buñ ko defaree ba pare, buñ ko jox borom doole yi, bàyyi ñun way néew doole yi. Bu nu sañoon dañ koy defar joxaat nu ko ñun ñi nga xam ne ñun ñooy néew doole yi, ñu mën fee yaxantu, mën a joxe àddee, mën a yóbbu ci suñu njaboot. Loolu daal lañ bëgg ñun. Kay loolu mooy problème bi, ndax buñ leen woon fii sàngam la ñuy defar wala defar nañ ko ba pare ñëw leen dem foofa sax boog nga ne waaw, waaye ñun waxuñul dara. Toog nañ daal ñu ne ndigal jóg na, te ndigal li ba mu jógee dañ koy jëfe, ndax ñun lépp lu ñuy tudd di tudd Serigne Touba, ñun d'accord nañ ca loolu, bëgg nañ loola te danañ ko jëfe bu sooba Yàlla. Yëkkati nañ suñuy bagage, dañoo fas yéene ñëw yor suñuy bale ak suñuy radu bale, bu Baay Faal yi ñëwee nu bokk ak ñoom tonni ko ba mu set wecc ñu dem, ndax duñ fi fekk cantine bu ñu yëkkati, xanaa mbalit mi, te mbalit mi ñoo ma ko fas yéene bokk.
Waaw, ndigal li bi mu tàbbisee ci loxol Cheikh Bass, jàll ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall muy sëñ Amdi Moodu Mbenn, ñu def communiqué jàllale ko ñoom Baye Fall yi. Ñun lañ leen waxoon rek ca lañ nekk. Ndigal loo xam ne sëñ Mountakha joxe na ko, kenn duñ ci jiitu. Biñ ko yëgee it, ñun jëfe nañ ndigal li, jëfe goo xamante ni incha allahu taala danañ bale marché bi ba mu set, wane ne ndigal li sëñ bi joxe kenn duñ ci jiitu incha allahu taala.
Dañuy wéy te démb ñun ñëpp amu fi ku fi sa bagage fanaan. Boo xoolee marché bii nga tàmbalee ko ca 28 ba fii, gisatoo fi dara loo xam ne lii bokk na ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci mbedd mi lañ leen di tuddee. Ñun marchand tablier yi wala marchand ambulant yi wala ñiy taxaw di yor seen bagage wala ñi lal ci kaw tali bi, ñëpp fekku leen fi dara tey, ndax ndigal kese la ñuy wéyee. Dindi nañ ba pare. Li ñu fas yéene tamit mooy fas yéene seetal fii, bale ko ba mu set wecc, ñu toog de dégluwaat ndigal ba keroog ndigal di ñëw ci suñu kaw.
Ba tax na loolu ñu ngi leen di sant, leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen yooyu féete ci wàllu média yi di tasaare xibaar yeeg ñi mënta ñëw di teewlu. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant ci loolu, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamina, Yàlla na Yàlla doolee dimbale seen média yi, Yàlla sunu borom dool leen a dëral na ngeen ci bëgg lépp, Yàlla defal leen ko tam sedd guyu cay dégg jàmm, di am jàmm, cay wax jàmm ci barke Sëñ Tuubaa.
Ñaan bi ah. Jërëjëf.